جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci Asfiya. Aaya bis bi ñu la indil tey méngoon ak actualité, muy aaya bi Yàlla di wax ci Suratul Baqara ne: yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alxisaasu fi lqatla, alxurru bilxurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min axiihi fattibaaun bilmaarufi wa adaaun ilayhi bi ixsaanin, zalika taxfiifun min rabbikum wa raxma, faman ictadaa bacda dalika fa lahu azaabun alim, wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab laalakum tattaquun. Suratul Baqara la, aaya 177 ak 178. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis pénc, maanaam am ngeen imaanu billah, yéen laay waxal ne man Yàlla man maa dogal ci yéen xisaas ci rey, maanaam ku rey ñu rey la. Bu dee ku rey gor bu ñuy fayu, maanaam lu toll ni li nga rey gor su mel ni si nga rey, moom la ñuy fayu ci yow. Wal abdu bil abd, bu dee jaam la tamit ñu fayu cib jaam. Wal unsa bil unsa, bu dee jigéen la it ñu fayu ci jigéen. Yàlla nag ne fa man ufiya lahu min axiihi fattibaaun bil maaruf. Bu fekkee nag mbokki kañu rey dañoo jéggale, Yàlla neen njëkk loolu nañ ko topp, waaye nag wa adaaun ilayhi bi ixsaanin, mu joxe ndàmpaay nag loo xam ne dana leen defal. Yàlla nee na loolu ci rafetal la bokk. Zalika, loolu kat Yàlla dogal ci yéen, taxfiifum min rabbikum, maanaa ak oyofal la gu jógee ci seen boroom, wa rahmatun, waaye tamit yërmande la, moo tax mu def loolu. Waaye nag Yàlla ne fa man i'tada ba'da dalika, képp koo xamante ni jalgate ne gannaaw ba ñu defee la Yàlla wax, wala boog bañ ko tegee ne lii la ñu war a def te muy li Yàlla wax, képp koo xam ne jalgate na loolu, Yàlla nee na fa lahu azabun alim. Maanaa bu ñu waree rey ki ñu war a rey nga rawale ko, fa lahu azabun alim. Bu ñu baalee yow nga jaare ca gannaaw rey kañ baal, fa lahu azabun alim. Jalgate daal bu ca amee rek, Yàlla nee na bu boobaa nag kooka ka jalgate mbugal mu métti mi ngi koy xaar. Yàlla nag ne lii nag defuma ko ngir daara, dama bëgg rek seen dundu neex. Walakum fil xisaas xayaatun yaa ulil albaab. Xisaas bii daal mooy lii ma indi, ñu tuddee ko ci jamono peine de mort, ku rey ñu rey la. Dama bëgg rek seen dundu neex, ndax ku rey ñu rey ko, bu ko defee balay keneen di rey moom dana xam ne la muy def xaru la, bala koy def dana ko seetaat. Yàlla nag ne laalakum tattaquun, ngir ngeen am ragal Yàlla ci bañ di jël bakkanu doomu aadama, surtout nag ci lu ko jarul, ci bañ di jël bakkanu doomu aadama. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni ay bàyyi ma yuy dund ci seen biir. Lii la ñu Yàlla di bañal, moo tax mu indil ñu aaya bi. Kon mbokk yi, li moo nekkoon aaya bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا إلهي من
Marhaban Sénégal, Marhaban Sénégal di émission bi xëyandoog yéen ci fii seen rajo télévision Asfiya yi, bés bu jot altine ba àjjuma 7h30 jàpp 9h30, di xëyandoog yéen di indi ay rubrique yu am solo. Bokk na ci aaye bés bi, xadisu bés bi, bokk na ci itam darsul yawm ak xibaaru biir réew mi ak bitim réew, xibaaru tali bi, météo, waaye itam bokk na ci bulletin santé ci wàllu wér-gu-yaram, bokk na ci tamit portrait, bokk na ci noble vertu ak éco xadara bi. Kon nag mi ngi noonu, bis bu jot lay doon fii ci seen rajo télévision Asfiya yi, ngeen ci ànd ak seen mbokk daara Ndiaga Samb. Mën nga ñuy suivre tamit ci mboolem support yi nga xam ne Asfiya yi am na ko, bokk na ci YouTube Asfiya wala ci Facebook Asfiya wala ci www.asfiyahi.org. Kon nag mi ngi noonu, Asfiya yi, leeru diine ji.
جد بلطف يا إلهي.